Dugg ci waxtaan bi, damay gërëm sëñ bi, ndax xam nga jot dafa manqué. Ñu mel ni sëñ bi nga xam ne fu ne xam nañ ko ci télé bi, ñu ngi dem Italie, ñu ngi dem États-Unis, fu ne pour maanaam wesaare diine l'islam. Jotam ñaa manqué na trop, te ñun dafa nekk maanaam kontaan ci ñun ñu rencontré ko, parce que nag ku naqare gis la. Tey bu ñu amee lii nag, ñu profité di ko ziar. Donc moo tax vraiment suñu ñëw tey moom kontante la. Di wax ne aussi suñu kilifa muy sëñ Mbacké Seye, waxee moom moo créé Sensoc, jox nañu ndigal ñu ñëw signer convention bi, ndaxte comme ngeen xamee fi ne Sensoc ñeenti actionnaire ñoo fa nekk, muy Touba Oil nga xam moom mooy majoritaire bi, topp ci Total, Puma ak SAR. Donc am nañu suñu ndigalu kilifa pour ñëw signer convention bi. Mais bala may dugg ci waxtaan bi, dama bëggoon présenter ñi ma àndal. D'abord di gërëm bu baax directeur bi, parce que directeur bi moom ku ubbeeku la, ku baax la, ndaxte ñun bi ñu waxtaanee ñëw nañ fi avril 2025, avril 2025 mu daaw, def visite, xam li ngeen di liggéey pour mën a pour agsi ci lii. Loolu def nañ ko pare. Sëñ bi, ñëw nañ fi visiter ak sama staff yëpp, gis li ngeen di liggéey, ñu xam li ngeen liggéey méngoo na ak ñun ñuy def. Loolu déjà départ la woon. Donc ça veut dire que ñun ñu ngi woon ci démarche boo xëyee nii pour lii mën a antu. Ci présentation, man Daouda Ndiaye laa tudd, man maay directeur général Sensoc. Sensoc maa fa nekk depuis 2016. Ren yaakaar naa maa ngi am 8 wala 9 ans yi mu fa nekk. Kii mooy madame Lo, Soxna Sey Lo, moom doom la ci Cheikh Mbacké Sey, moom mooy DAF bi, directeur administratif financier. Kii mooy Youssouf Diabaté. Youssouf Diabaté, Côte d'Ivoire lañ ko recruter, mu ñëw fii. Compétence am moo tax Total andi ko fii. Mooy directeur exploitation, mooy yore lépp luy affaire machine di doxal, maanaam produit yi pour ñu mën ko jaay mu ma génn. Kële Serigne Ndiaye mooy chef département technique ak achat, maanaam technique mooy maintenance bi, moom moo yore loolu. Kële madame Guèye, ah, moom mooy chef département RH. Soo gisee mën di délégation bi pour que bu ñu signé convention bi mu am suivi, ndax tey kan mooy jël RH, mooy def contrat yi, mooy jël personnel bi, kan mooy liggéeyloo, parce que dañu am ay comptabilité, am administration. Kii day liggéeyloo ay nit. Kii Youssouf, exploitation, mooy chargé camion yi, foog mu xam ñan lay mën a jël. Kële maintenance am na solo mu nekk fii, ndax même ci maintenance, bu joxe exemple rek, ku ñuy wax Mam Mor ma ngay liggéey, moom moo sëñ Ba Ndiaye moo ko yore, muy liggéey foofu, am na contrat Sensoc, mi ngi liggéey liggéey bu rafet. Am na témoignage mu gis fii ba chef am bi tàgg na ko. Donc loolu moo tax ma ñëw délégation bi pour vraiment ñu fexe signer contrat bi, contrat de partenariat bi. Di wax ne ñun Sensoc, incha Allah dinañ jàpp bu baax. Dégg nañ bu baax li nga wax, directeur, ndaxte école bi am nay jafe-jafe, état bi jàppalewu leen. Mais yaakaar naa système partenariat yi ngay def nii, dégg naa nga wax ne ma def ko Sénélec, signé ak Sénélec, tey jii dañ signé ak Sensoc. Mais yaakaar naa war ngaa góorgóorlu également xool yeneen sociétés yoo xëy nii dañuy jël nga signé contrat de convention yu bari, comme ça bu employé génnee rek, bu personne génn rek, mën a am liggéey. Ñun de Sensoc, li ma mën a assuré sëñ bi mooy dinañ góorgóorlu, ndaxte suñu kilifa moo sant loolu. Nañ góorgóorlu lépp lu mën a jël ci ñiy retraité di génn, ñu war a remplacer, wala augmentation, su fekkee suñu capacité yokku na, ñu war a yokk ay nit ba ñu jël kenn. Convention bi dañ ko respecté ne ah, nañ jël ci UCAB ba pare doo xalaat feneen. Loolu mooy convention bu ñu ko respecté, loolu mooy convention de partenariat. Bon, gis naa li ngeen di liggéey fii, li ngeen di former fii sa am na solo. Électromécanique la, informatique de gestion ak management. Ñun bu fekkee électromécanique dañuy jël, parce que pour dawal ay machines, il faut des électromécaniciens, moo tax formation bu am solo la. Informatique de gestion également am na solo, parce que fi mu ne léegi sa àdduna dafa changé. Li ñuy wax cybercriminalité dafa bari, ndax ñun fan yee passé rek ñun am na problème bu rëy bu nu am, maanaam ñu liggéey ak benn société bu nekk France, benn ay cybercriminel attaqué ñu ba dérobé suñu 15 millions. Moo tax ko domaine boobu aussi yaakaar naa war nañ ci mën a liggéey. Bu fekkee mën nañ jàppalante, ngeen former ñu xool nu mën a def projet pour mën a sécuriser société bi. Donc vraiment liggéey bi moom vraiment yaatu na. Comptabilité, management am na, comptabilité am na, administration du personnel, juridique, lépp mi ngi ci biir. Donc seen si école bi fii ñun dañuy jariñ. Mën naa wax daal bu ñu ko signé daal, bu soobee Yàlla, lépp lu amati luy jël, man en tant que DG damay demander sama assistant yi, wax leen ne leen buñ dee jël fii lañu njëkk a jël, fii lañu njëkk a choisir. Bu ndee ba amuñu jogo fe dem feneen. Defe naa loolu mooy contrat de partenariat. Ñu daal ñoo ngi engagé ci loolu. Donc sëñ bi di la gërëm, di la sant, directeur ak sa collaborateur yëpp ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di wax ne daal vraiment ñu ngi ñëw engagé wu pour jàppale école bi. Jërëjëf sëñ bi.
Nga àndal yëpp Maa ngi lay nuyu ci sama tur, wante ci turu ñu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour teewe si jotaay bi. Di am mbégte bu baax a baax di leen dalal ci foo xam ne seen kër la, seen kër la ci anam yu bare, ndaxte ñun bi ñuy sos université bi dafa jafe woon, dafa jafe woon mooy loo xam ne amu fi. Comme ni ko doyen waxe, ñu bëgg a indi loo xam ne lu bees la, te di ko indi ci loo xam ne mësuñu ko gise fenn, ndax mën nga indi sax yeesal dolli ca dara, wante xalaat boo xam ne da nga koy teg te dara mosu caa, mosoo ko jëlee fenn, kooku day jafe. Lépp ngi ci biir. Loolu sax moo tax bi ñuy def lancement bi 2010, te président Abdoulaye Wade jiite woon ko, daf ñoo wax ne du ngeen ko mën. Daf maa wax ne ma doo mën def université, parce que université état rek moo ko mën def. Xëy na jubluwu ci woon lu wax lu kii, ndax jotaay ba réyoon na, waaye dafa wax ne loolu jafe na, ndax ñoom état sax dafa jafe ci ñoom. Kon xëy na ñun luñ ci am rek ndimbalul Yàlla la, parce que tamit université du lu yomb. Wante kon jamono boobu defe naa ne kenn dawul wut si ñu, ndax jàpp ne danañ am résultat wala jàpp yaakaar ci ñun dara. Kon ku ko def ku ne rek da nga am gis-gis bu sore. Loolu moo tax Cheikh bokk ci, ngeen bokk ci yéen, ndaxte mën naa wax ne fii moom moo jëkk, ndax ñun bi ñuy carrière, ni ko doyen waxee léegi, leeral na lépp. Xëy na buñ ci dugalee loo xam ne xëy na dégg nañ ko ci, xëy na dañ ko ci dugal, waaye jaru ko. Comme ñun biñ koy carrière, lu bari la ëmb ci ñun. Ni mu ko waxee, arabisants yi ñoom ñëpp ci biti lañ nekkoon di jàng arab, arab lañ doon jàng. Man maa leen ne bu leen waxati jàng arab, ñun jànguñu arab, jànguñu naar laa leen di wax sax, baat boobu sax lay utiliser, ndax arab langue la rek ak civilisation. Jànguñu itam tubaab ni ko nit ñi di waxee, français ay langue la wala kii la, jànguñu anglais. Liñ bëgg mooy jàng xam-xam ak diine. Làkk nag boo mën a mën rek war nga ko mën a jéem a jàng. Day lu nga xam ne moo jëm ci wàllu institut Al Azhar ci primaire yi sax, léeg-léeg mu dem ci àll bi ne leen barab bu ne la fa ne, ña fay ay tukulóor, ña fay séréer, nañ fexe ba xale yi xam ca langue boobu. Kon ñu ubbi, ñu ne kon léegi nu ñuy def, ñu tàmbalee ko ci Al Azhar ci niñ ko daan waxee toujours, di ko wax rek, mooy tàmbalee ci jël dem ci fi ñu tàmbalee fii, terminalu Al Azhar lañ def, ñu doon def seen baccalauréat, ñu dem sélectionné ci, xool seen note, xool ñi nga xam ne am nañu ay notes yu baax ci physique, mathématique, ci wàll yi nga xam ne ñoom am nañ ko ci njàngu élémentaire rek, moyen seconde bi, ci fu ñu toll foofu. Ñu ne kon nañ seet ñi nga xam ne am nañ ci moyen yu baax, ñu tàmbalee foofu, parce que bac arabe amul woon bac science wala dara, yëpp lettres rek la woon, musul am. Ñun ñoo ko transformé, indi ko ci science. Ñu jël xale yooyu indi leen, muy sélectionné lu mat 22 personnes ci classe bi. Ci lañ ubbee fii. Ñu nekkoon nañ def électro enseignement professionnel, booba ku ñu wax Sakho moo fi nekkoon. Ñu dugg ci, biñ ci duggee it mooy loo xam ne li ñu ci tax indi barrière linguistique bi, ñun mënuñu am professeur boo xam ne day jàngale science fii ci Sénégal te du arabisant, te ñun arabe yi d'accord, mën nañ ko xam, wante liñ soxla xam-xam, parce que pays arabe yi sax li ci ëpp lu seen lu jëm ci scientifique ci anglais lañ koy def. Waaye loolu lépp suñu yoon nekk. Ñun daal lañ am solo mooy nañu fexe ba jàngal suñuy ay doom ñu xam seen diine, liñ ci war a xam yépp ci seen niveau, waaye liñ soxla ci kii tamit ñu xam ko. Kon nag ñun convention bii ñuy def danañ ko téye bu baax, waaw, danañ ko téye bu baax. Te bu soobee Yàlla it lépp lu ngeen xalaat ne am ngeen ko, parce que ñu ngi bëgg ubbi Thiès, génie civil lañ fi bëgg def, ay pétrole ak yooyu, ñu ngi nekk, ñu ngi discuter ak kii. Bu dee foofu muy wax ci Touba, boo jubee Touba, miir bu mag boobu ñun ñoo ko moom, bëgg faa def ay cinq facultés. Lañ fa bëgg def yëpp it loolu la. Lépp loo xam ne nag xalaat ngeen ko ci convention bi, buñ ko defee ak li ci nekk ak li ci nekkagul, su ngeen amee lu ngeen proposé ne ah ñun de, parce que am nañu ay filières yu bare yoo xam ne état bi agréé na ko, waaye ñun tam lu ci nekk dañ ciy kii. Mais yi nga soxla ngeen ko, bind leen ko rek ni lii, parce que xale yi moom looloo taxoon ñuy def benn année préparatoire. Léegi sax ñu ngi koy, xëy na xale yi yëgaguñ lool, ñu ngi koy changé.
Parce que am na ñoo xam ne dañ doon ñëw, boo jàngee arabe nga xam ne moom rek nga jàngoon ci sa école, ci sa élémentaire, mooy seconde bi, boo ñëwee dana am yu bari yu la manqué ci yenn matière scientifique yi. Mais ñun dañuy ren dañu ne am na xale yi léegi ñi ngi yeewul seen bopp, wala ndax ñi jóge Al Azhar yëpp ñun xam nañ leen, mën nañ leen a gérer. Mais comme état dafay indi ñoo xam ne jógewuñu Al Azhar, nuñ mën a def mooy respecter leen, fexe nan leen di adapté ba nga xam ne danañ mën a kii. Loolu moo taxoon ñu ne woon kon léegi ñun suñu licence nañ koy def 4 ans, waaw, au lieu de 3 ans, parce que ki ñëw boo ko bëggee jàngal te bu bëggee def spécialiste ci loo xam ne ki ko koy jàngal déggul arab, déggul te wala langue bi itam mënoo wax balaa boo xam ne ku ne am nga langue yëpp fi ne seen am seen licence. Waaw, bu fekkente ne amul, am nañ nag ñoo xam ne xëy na seen niveau kii bi, ñooñu la ñuy defal année préparatoire, ñu mën leen orienté. Li ci des xale yi ci boppam, comme ñoom lii système bu bees la rek léegi nag, comme su ngeen defee yéen, suñ defee convention bi ak li ci nekk lépp, danañ ko kii, mais du tey lu ngeen bëgg proposer, lu mu màcc fu mu mën di doon rek, bind leen ko, wax ko, ñun ñu xool ak xale yi ñi nga xam ne gis nañ ci ñoom niveau yoo xam ne mën nañu dem ci boobu matière, ñu jéem leen a ñaan orienté na, parce que tamit dëgg la, ñun duñ obligé kenn ci nga dem ci benn branche, waaye suñu sañoon science ak scientifique, dama koy wax xale bu ñuy def kii bi, entrée daaw bi, ne leen li ñu gënal mooy ngeen dem ci scientifique ak science, parce que loolu rek ngeen mën a rawee ñi ci des. Ndax fi mu ne ñi ci am ay diplôme yooyu am ci compétence bi, kenn du leen téye fenn. Am na, defe naa Canada boobu ngay wax, kenn fa demoon te suñu diplôme bi lañ ci, boo gisee suñu diplôme dañ ci def science religieuse, moom lañ ci def, parce que defuñu ci science islamique, parce que baatu islam bi dañ ko diaboliser ba moo gën a kii. Te man bi ma ko biñ loolu li ma la doon bëgg wax ne fii bi ñu koy ubbi, loolu moo taxoon état Sénégal bi ne xawoon na am ci tuuti ci baat boobu. Ma ne leen ñun sax duñ dugg ci baat boobu. Jàng islam la, islam ak diine bokkul, wax du bokkul sax far ci baat bi. Moo tax ñu tuddi ko science religieuse boobu. Boo gisee ministre de l'enseignement supérieur def ci recherche ak innovation, ñun ñi ñoo tax, parce que boobu dañ ne mënuñu jël baatu islam bi te il faut ñu yokku ko ci baat bi, ndax innovation moom boo ko xasee wax rek lu ne mën nga ko ci dugal. Loolu moo taxoon président ñi fi nekkoon ne nañ ci dugal loolu ci temps Mary Teuw, xam nga moom yooyu loolu la woon. Moo tax xale yi itam dañuy jàng seen diine, mën a dem waaraate. Même nee naa leen waaraate yi ngeen di def sax na nekk scientifique, waaraate bi Yàlla raxuñu ci dara nag. Waaw, maanaam ñun comme ni ko waxee dañuy soxla, parce que heureusement professeurs yi fi nekk duñ ñu sonal ci lu bari, mais quand même ñun tamit xam nañ ne jàngale da ngay dugg gauche droite pour kii depuis 5 at, am na ñu jàng ba am seen licence dem te état fayalu leen dërëm, te ñoom xamuñu ko sax. Waaw, te tey bu yëngutu woon wala ñu wax ci dara, ñi duñu xool ne, parce que ñun toujours ay valeurs yi la ñu sàmm ak suñu loo xam ne xaalis dafa nekk loo xam ne pour ñun jumtukaay la rek, mais du jëmukaay. Duñ ci nekk di ci soow état ba su seen mu woo ñu ngi nekk fa réunion, ñoom ñu naan ñu nañ ñu nangam nangam, mais ñun amuñu kii boobu. Te ndax li ñuy def xaalis taxul, mais xaalis bi moomuñu ko. Waaw, dañuy fay jàngalekat yi fi nekk, ay professeurs borom xam-xam lañu. Ñooñu bu ñu amul woon gëm-gëm, bon, liñ fort li ñuy def léeg-léeg fortaat jox leen dara dara, mais taxul ñu kii ñu voilà. Te bu boobaa kon daal lii dafa mel ne ñun nga xam ne nga moo tax liñ la jàngatal lii am na ci solo, parce que yéen itam da ngeen war a xam, parce que fii ñun problème bi ñu am mooy du ñu publicité, dañuy informer. Ngeen xam ne liggéey bi daal loolu la, na ngeen luñ kii daal na ngeen préparer, fexe ba lépp lu ngeen soxla, même bu dee ci yeneen entreprise yi la sax, na ngeen ñu bind rek ne ñu daal suñ sañoon ñu formel ñu ci lii ak lii. Waaw, danañu gën a jàppale. Li ñu am nag déjà moom amuñu ci problème, man ngeen ci lu ngeen ci soxla, parce que Mansour Gama loolu la bëggoon, loolu la bëggoon. Ñun xëy na booba tey toppuñu sax kii boobu, waaye bi mu fi jógee daf ci xeroon moom. Bi mu ñëwee ba def tournée, daf ne moom mos xam ne lii sax dana am, te ñun nit ay qualité yu mel ni lañ soxla, ndax duñ ñu yàqal seen yëpp, duñ ñu jëlal seen alal. Lépp lu ngeen ci soxla ci ñun, ñu itam lépp lu nga xam ne rek war nañoo jàpp ne war naa am njëriñ sunu ay doom, ñu def ko incha Allah.